Baat bu ñu ko tuddee muy nakira, ñi baamu ko muy maarifa, kañ ca jublu woon ca tudd gu njëkk ga, moom lañ ciy jublu ca tudd ak ñaareel ga. Waa Makka dafa am lu leen gaaroon, lu méttee métti. Mën naa am gannaaw gàddaay ak yonent bi la. Daf leen ñaanoon Yàlla ayaati beekoor yu tat dikkal leen, bañ sonn lool lool lool, ba caalitee nu ne. Mën naa am ca loola la, wala mbiru Badar la, wala xopp yu leen gaaroon la. Moom lay wax ne suñ leen yërëmoon it, teggi leen tiis wi, ñu delluwaat ca lañ newoon de. Walaw rahimnaahum, buñ leen yërëmoon, wa kasafnaa, te ñu huññi, maa li nga xam ne bihim nekk na ci ñoom, min durrin ci lor. Ñoom xéefar yi, seen beekoor gu tat gi, seen xiif bu metti bi, ba mënatuñoo teggi lenn. Su leen ko teggi loon, kon la la joo ñu nuur rek fi toyaanihim ci seen ak beew, yaa ma woon mbirom danañ gëlëm. Kon it ca lañ nekkoon ca la ñoo dellu. Dafa am kenn ci mufassiroona yi mu ne aaya bi makkiya la, te jatbu bi mada bi muy xam gannaaw bu yonent bi gàddayee Makka la leen ñaan Yàlla beekoor gu tat googu gaar leen. Kon ñu jël aaya bi moomale ko beekoor bi, moom du ko mën a xam. Xam naa daal nit mën na ko firee xéefar yi dee nekk ci mbugal. Fi mu ne buñ leen yërëmoon delloo si leen ci àddina, ah kon itam rek ñi delluwaat ci njubadi. Loolu boo ko firee dañ ko mën a dégg, waaye bokkul ak maqam bi ñuy waxee nag, bokkul ak fi ñuy waxee nag, ndax féeteerlu nii ci lañ nekk. Walaw rahimnaahum, buñ leen yërëmoon, wa kasafnaa, te ñu huññi, maa li nga xam ne bihim nekk na ci ñoom, min durrin ci lor, lala joo kon ñu nuur fi tuxyaanihim ci seen ak beew wala seen ak réer, yaamahuun mbirom danañu gëlëm. Wala qad axadnaahum, jàppee woon nañ leen de, bilaasa bi ci mbugal, teg nañ leen mbugal de. Mën naa xam xiif la, mën naa xam mbiru Badar la, mën naa xam ay xopp la. Fa mastakaanu, torox luluñ, li rabbihim ñaar seen borom, waaye taxul ñu tuub jëm ci Yàlla. Wa ma yatadarrahoona, te duñ toroxlu wala ñaan mu teggee ko sax ci Yàlla, defuñu ko. Hatta ida fatahna, ba ñu hubbi, alayhim ci ñoom, baaban buntu, saa hasaabin bay borom mbugal, sadidin bu daa ji tat, te mooy rey leen ca Badar, isa ci mbetteel hum ñoom, mublisoona way naagu lañ ci yëpp yiw, fii ca buntu booba. Dañ leen teg ay mbugal, ay mbugal, jajju huñi, ñu hubbi leen buntu bu xam ne mbugal mu tatatat moo ca nekk, ñu mujj naagu ci wune. Man naa xam dañ leen teg ay nattu yi àddina, taxul ñu jajju, taxul ñu toroxlu jëm ci Yàlla, ba mbugalam àllaaxira dikk tat, ñu naagu ci mboolem yiw yi. Man naa xam loolu la. Wala boog dañ leen rey ci Badar, muy lu xam ne waroon nañ ca jajjoo, doon lu métti, ba beekoor ga dikki, ñu mujj naagu ci wune. Lu ci nekk wax nañ ko daal. Moo tax ida fatahnaa, ba ñu hubbi, alayhim ci ñoom, baaban buntu, saa adaabin bay borom ak mbugal, sadiidin bu daaji tat, isa ci mbetteel hum ñoom, mublisoona way naagu lañ ci yëpp yiw, fii ca buntu booba. Muy wane dara ci dalail qudratillah ak wahdaniyatillah. Woo moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne ansaa sos na mu, lakum ñaal leen, asama dégg, moo def ci yéen dégg de, ngeen man di dégg. Wal absaara ak gis yi, moo def ci yéen gis de. Wal afidata ak xel yi, moo leen defal xel itam, ngeen man di settantal. Moo def ci yéen gis, def ci yéen dégg, def ci yéen xel. Li nopp de dégg, xel man cee liggéey. Li bët de gis, xel man cee liggéey. Waaye taskuroona, da ngeen sant, qalilan, sant gu tuuti, maa tuuti gum mën a doon. Waaye sant daal bariwul ci yéen. A dégg bi, sàmm ci lu gërëm loo Yàlla. Gis bi, sàmm ci li gërëm loo Yàlla. Xol bi, sàmm ci li gërëm loo Yàlla. Li ëpp ci nit ñi tëna leen, ndax li ëpp ci nit ñi ay xéefar lañ. Woo moom Yàlla, allati mooy ki nga xam ne dara akum bind na mu leen, fil ardi ci suusi, moo leen bind dëkkal leen ci suusi, wa ilayhi te jëm ci moom, tuhsaroon da defi leen pang, bis dana ñëw ñi dekkal leen, dajale leen ngeen taxaw ci kanamam.
Wowo moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne. Yuhyi mooy dundal de. Mooy jël ruuxu. Def ko ci suuxu yàpp ci ruuxu mu ndey. Dunda xamee ca de. Wa yumiitu te mooy rey de. Mooy ki nga xam ne mooy dindi ci jëmm ji dundu. Boo xamee ne matal na digam. Wala hu ñaal na ko moom Yàlla. Mooy ci moom la jëm. Ixtilaafu layli. Huutu hante guddi. Wan nahaari ak bëccëg. Wala huute guddi. Wan nahaari ak bëccëg. Xam nga ne ni doo huñ. Kii dafa weex. Kii dafa ñuul. Léeg-léeg kii fa yokku. Kii da wàññeeku. Loolu yëpp def defu Yàlla la. Afala taaqiluun? Du ngeen xam jëfam. Ngeen mën a xalaat. Settantal leen jëfam ndax ngeen mën a xalaat. Mu ne waaye ñii li ñu wax nii, ña leen fi njëkkoon di ay xéefar, loolu lañu waxoon. Bal li fi nekk xaalu wax na ñoom kuffar Makka tey misla maa kem li nga xam ne xaala waxoon na ko al awwaloon way jiitu yi. Ñi leen fi njëkkoon li ñu waxoon, ñoom loolu la ñu wax rek. Ma ñi leen fi njëkkoon lu ñu waxoon, mu ne xaalu waxoon na ñoom ñi jiitu ne ayda mitna bu ñu deexee, wa kunna te ñu nekk turaban de suuf, wa idaaman ak yax ak di yax, a inna la wala inna ñun la moo soona ñu ñuy dekkal lañ. Déggal ñu naan buñ deexee ba doon suuf doon yax dañ ñuy dekkal. Ñu jiitu woo de loolu lañ waxoon. Ñu ne laqad weet naa dëhaleef nañu de nax nu ñun wa abauna ak suñuy maam asa lii min qablu ca njëkk ca maam ya ba léegi daal. Li ñuy wax mooy bu ngeen deexee da ngeen dekki. In haada déet lii daal illa asatirul awwalin, dara defe ne way njëkk ya ay léebi caaxaan la rek yoo xam ne ci démb la baye ko. Ñu leen jiitu woon loolu lañ wax de. In haada déet lii illa asatirul awwalin, dara defe ne way njëkk ya. Muy wane ay mandarga yoo xam ne ku ko gis buñ la waxee baasu war nga ko nangu. Mu ne ko qul wax leen ne ñi lay weddi nii wax leen ne liman kan la ñaal alardu suusi waman ak ñi nga xam ne fiha nekk na ci suusi, in kuntum bu ngeen nekkee taalamuuna di xam. Yéen bu dee xam ngeen ki bind, xam ngeen ki moom, ana ko moom suusi ak li fi nekk ci bindee, ku leen bind, ku leen moom. Bu dee xam ngeen ki bind, xam ngeen ku moom, kan moom moom suusi bind ko, kan moom moom ñi ci nekk bind leen, laaj leen loolu. Qul wax leen ne liman kan la ñaal alardu suusi waman ak ñi nga xam ne fiiha nekk nañ ci suusi ci ay bindee, in kuntum bu ngeen nekkee taalamuuna di xam ki bind suusi mbaa ki ko moom, laaj leen ko. Sa yaquluuna xesi nañ lay wax ne lillah ñaal na Yàlla. Dañ la wax ne Yàlla moom suusi ak ñi ci nekk, moo bind suusi bind ña ca nekk, dañ la wax loolu. Qul wax leen su boobaa ne afala tadakkaroon, du ngeen waadu ba kon du ngeen waadu xam ne ki man lii mën naa dekk, du ngeen xam loolu. Qul wax leen le man ana kan rabbu samawaati mooy borom asamaan yi as-safi juróom-ñaar, wa rabbul arshi tey borom haras al-azim mu daaji màgg. Laaj leen koo moom asamaan yi juróom-ñaar, koo moom haras, laaj leen loolu. Sa yaquluun xes nañoo wax ne lillah, ñun loolu la ñuy jàng, dafa am ñuy wax Allah. Sa yaquluun dañ la wax ne lillah Yàlla la ñaal asamaan yi juróom-ñaar kay ak haras mu màgg mi nga xam ne mooy akbaru maxluqin, yépp Yàlla la ñaal. Qul ne leen afala tattaqoon, kon du ngeen ragal jaamu ku ko moy. Gis nga afala tadakkaruun lañ waxoon bu njëkk, yoon bi ñu ne afala tattaquun moo gën a moo am nu mu tëddee, maanaam héeg la ci waade, héeg la ci waade. Qul wax leen ne man ana kan biyadihi nekk na ci loxo moom mooy moomeelam malakootu kulli shay'in moom ak lu ne. Laaj leen ana ko moom lu ne. Wa huwa te moom yu jiir dana mu xettali, xam ne kum làq dara du la laalati, wala yu jaaru te defu xet ne ale yi waral ko, waaye kum song dara du la mën a làq. Mooy xaye dara kenn du ci àgg, waaye lum soxla kenn mënu ko ko xaye. Wa te moom yu jiiru dana mu xaar Wala yu jaaru di foir alayhi ci moom. Laaj leen kooku. In kuntum bu ngeen nekkee. Taalamuuna di xam loolu. Laaj leen ko. Te yaquluuna dañ la wax ne lillah. Dañ la wax ne yàlla ko moom de. Kul wax leen ne. Fa anna tusharuuna naka la deefi naxee leen nag. Ana lu leen tere ànd ak dëgg nag. Afala tadakkaruun la waxoon. Ne afala tattaquun. Gën a xiiral soññi bi. Qul fa anna tusharuun. Gën a xiiral soññi bi. Na ngeen de xalaatee ne dekki baatil la. Ah, dëgg dëgg daal nit a di rawul loolu. Bal li fi nekk. Ataynaahum dikkee nañ leen de. Bil haqqi ci dëgg. Borom bi ne alquran ji nga jox leen dey. Yëfi dëgg la de. Wa innahum naka ñoom la kaadibuuna. Way fen lañ. Ci askane gi ñuy askane yàlla doom. De ko askane sariik. Ak di weddi li ngay wax. Ñoom ñoo fen de. Weddi dëgg ku ko def fen na. Te li nga wax dëgg la. Mattaxada jàppul. Allahu yàlla. Min waladin jenn doom. Yàlla amul doom. Ku ko askane doom waxu dëgg. Wa ma kaana te nekkul. Maahu di ànd ak yàlla. Min ilahin jenn yàlla. Amul sariik ko mbokkat do yàlla. Ku ko askane waxu dëgg. Isan ca booba. Su fekkoon yàlla dafa am sariik. Ñu ne ay aliha ñoo fi nekk. La dahaba kon demee. Kullu ilahin jépp yàlla. Bi maa ci li nga xam ne xalaqa bind na ko. Su fekkoon ay yàlla ñoo fi ne. Yàlla ju ne dafa fareek lam moom. Waaw, su fekkoon ay yàlla ñoo fi ne. Yàlla ju ne dafa fareek lam bind. Moom ko di ko doxal. Wala ala te ni konoon kowe sax. Baaduhum lenn ci ñoom. Ala baadin ci lenn. Te du tumaranke sax xare xam seen diggante. Ci xëccoo maa moom lii. Wala maa moom lële. Ndax ay yàlla bu fi newoon. Mu de ay buur. Gis ngeen buur yi àddina yi ni ñoo dunde. Noonu la ñoo dundee. Waaw, gis ngeen buur yi àddina yi de. Comme ci mën a dodee sa kilifteef nga faree rek de. Te léeg-léeg ñu xëccoo far xeex de. Waaw. Comme ci mën a dodee sa kilifteef nga faree rek de. Te léeg ñu xëccoo far xeex de. Su fi ay yàlla nekkoon. Bañ ne ay buur fi nekk. Gis ngeen buur yi àddina yi ni ñoo dundee. Kon noonu la ñoo dundee di. Noonu la ñu war a dundee di. Waaw. Wala ala te ni konoon kowe. Baaduhum lenn ci ñoom. Ala baadin ci lenn. Subhanallah. Tudd na sell ak sama borom. Amma walis li nga xam ne. Yasifoona danañ ko ko melalee. Liñ koy melalee. Te mooy sariik wala wali wala walat. Dëgg dëgg màggam romb na loolu. Alimul xaybi la ñuy jàng de bi rafin. Alimul xaybi. Aji xam xaybu la. Loo doon kumpa ci ñun. Loolu de yàlla moom xam na ko. Wa sahaadati ak sahaada. Lu ñu janool. Loolu itam de yàlla xam na ko. Yàlla ni mu xamee sahaada. Noonu la xamee xaybu. Fa taala màgg na. Amma walis li nga xam ne. Yusrikoona ñu ngi koy bokkaaleeg moom de. De ko tuddal sariik. Dëgg-dëgg màggam romb na loolu. Muy wax yonent bi ba léegi. Ne ko qul waxal yow yonent bi. Ne rabbi e yow sama borom. Imma turiyanni boo ma wanee. Maa li nga xam ne yoo adoona def na leen ko tëkkoo. Mbugal mii daal nga de leen tëkkoo. Su fekkee xam na te fekk man ne fi. Yàlla bu ma jege ante ñoom. Dégg yàlla bu mu dem ak ñoom. Moo tax mu baamu rabbi bi ne rabbi. Dafa dox ci diggante sarta bi ak jawaab bi. Ndeg feddali yërëm telu gi rek. Rabbi fala taj'alni. Yàlla bul ma def su boobaa. Fil qawmi ci nit ñi. Azalimin ñi de way tooñ. Ñii mbugal mi nga leen a tëkkoo. Su fekkee dara xam na ci. Te fekk man may dundu. Yàlla bu ma bokk ak ñoom mbir de. Yàlla bu ma ànd ak ñoom ca loola de. Borom bi ne ko wa inna naka ñun nag. La qaadiroona way man lañ. Ala nuriyaka ci bu ñu wanat la. Maa li nga xam ne nayeduhum dana leen ko dëhal ci mbugal. Wala dana leen ko tëkkoo ci mbugal. Mbugal yi ñi leen tëkkoo. Ci weddi giñ lay weddi. Tumarankewul xam ci lu xam. Yow nga fekke ko gis ko sax de. Mën naa nekk de. Du dara ci suñ kàttan ñun yàlla. Badar fekke woon na ko. Gis na ko. Idfa na ngay jañee. Billati ci li nga xam ne. Mooy jikko bi nga xam ne. Hiya moom ahsan moo gën a rafet. Nang ci jañee as-sayyi'ata ñaawteef. Ñu ngi lay lor.
Waaye buñ ñaawalee xenale ci yow, yow rafetalal rek nga bañ leen a topp. Booba dañoo santaaneegul jihaad. Nahnu ñun Yàlla. Alam way xam lañ. Bi ma ci li nga xam ne. Yasifoona ñu ngi koy mellal. Li ñuy wax. Ci ay fen. Ci yow. Ci Alquran. Ci Yàlla. Yépp xam nañ ko. Ñee nee nañu Alquran njeebeer la. Nee nañu yow saaxeer nga. Nee nañu Yàlla am na sëriñ. Yépp ñun Yàlla xam nañ ko. Wa qul waxal ba tey ne rabbi. E yow sama borom. Inni naka man. A'uudu maa ngi muslu. Bika ci yow. Min hamasati saytaani. Ndax du loolu la? Min hamasati saytaani. Min hamasati sayatin. Ci dafa bind saytaani. Min hamasati sayatini. Ci jaax-jaaxle yi saytaane yi. Maa ngi ñaan nga musal ma ci saytaane. Bum def ci man hamsu. Bum def ci man nafxu. Bum def ci man nafsu. Lu ci nekk fa ko yàqee. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Min nafxihi wa nafsihi wa hamsihi. Yaakaar naa ñëw na ci hadis. Nafxu mooy dalay funkil, day def ci yow rëy. Nga yëg sa bopp lool. Yàlla bu ma def loolu. Nafsu mooy dalay bëgg loo po. Gëm loola caaxaan rek. Yàlla ngu baax a baax kay wax waxi caaxaan. Te déglu caaxaan rek. Hamsu mooy dafa yàq sa xel mi. Di la tàggaleeg sago. Yooyu yëpp daal Yàlla bu ñu ci dara dal. Dégg nga? Wa qul waxal ne rabbi e yow sama borom. A'uudu maa ngi muslu bika ci yow. Min hamasaati sayatini. Ci yàqi saytaane yi. La moo def ñii ko tuddee nafxu. La muy def ñii ko tuddee nafsu. La muy def ñii ko tuddee hamsu. Yëpp daal Yàlla nañu ci musal. Wa a'uudu maa ngi muslu. Bika ci yow. Rabbi e yow sama borom. Ay yahduruuni. Ba ñu teewalat ma. Samay mbir daal. Yàlla buñ ko dee fekke. Ndax luñ fekke yàq rek lañ caa def. Waaw, luñ fekke yàq rek lañ caa def. Hatta isa jaa, muy wax ci mbir xéefar yi ba tey. Ne hatta isa jaa, bu dikkalee nag. Ahadahum, kenn ci ñoom. Almawtu, dee. Kuffaar yi da la weddi. Ku ci tiisu dee dikkal. Ba mu gis barabu sa barabam ci safara. Bi mu doon liggéeyal. Gis barab ba mu doon war a xam ci àjjana. Su gëmoon Yàlla. Qaal, mu wax dafay réccu naan. Rabbi, e yow sama borom. Irji'uuni, delloo ma. Kenn lay waxat. Waaye jamhool gi pour màggal rekk la. La'alliya, ndax man. Amalu, ma jëf. Saalihan, jëf yu yiw. Fii ma ci li nga xam ne. Taraktu, sànk naa ko ci sama dundu. Mu ne xéefar yi di la weddi. Ku ci tiisu dee dikkal. Bam gis barab ba may war a jaari ci safara. Gis barab ba nga xam ne bu gëmoon te lay dem ci àjjana. Day metti bëgg dabaatal. Naan Yàlla dama bëgg nga delloo ma ci àddina. Ma def lu baax. Ndax la ma sànkoon ci suma dundu. On ko réparé. Borom bi ne kallaa, dellu du am de. Dellu haat àddina. Loolu du am de. Innaha, naka lii naan rabbir jihooni. Kalimatun, baat la rek. Bu xam ne huwa moom qailuha, aji wax la ko. Lii lu ñu wax la rek te wax gi du liggéey dara. Waaw. Mu ne lu ñu wax la rek te wax gi du liggéey dara. Du am dellu de. Kallaa, dellu du am. Innaha, waxam bii naan rabbir jihooni, baat bi. Kalimatun, baat la bu xam ne huwa moom. Qailuha, aji wax la ko rek. Lu ñu wax la rek, waaye wax gi moom amul dara lu muy liggéey. Wa min waraihim, nekk na ci seen kanam. Barsaxun, diggale. Luy dox diggante moom ñu seen diggante ñu dellu àddina. Ila yawmi yub'asuun. Ba bis ba def na leen dekkal. Moom dee moom ku xas bu ko ba def ko. Am na lu dox diggante moom dellu àddina. Du fa delloot. Duñ fa delloot. Fa isa nufixa. Su walee fee nag. Fi soori, ci buftu bi. Su ñu defee nafxatu saaniya. Bis penc war a taxaw. Suba fala ansaaba, déet ay haskan. Baynahum, de nekk seen diggante. Yawma idin, ci bisu keroog. Fii la ñoo nekk de damoo de. Ci diw la bokk. Man diwey sama maam.
Sama maam moo defoon nangam. Waaye ker bu ñu walee buftu bi, kenn dootu tala damoo menn maam de. Ku mën a doon boppam dana ko doy de. Yonent bi mu ne bépp askan dana dagg yawmal qiyaama. Su moyee sama askan, sama askan du dagg. Askanam diina la. Dégg nga? Waaw, nit lu muy mën a damoo bu dul diina, du ko amal njëriñ ci àllaaxira. Waaye lu mu fonk nag muy diina, bu àllaaxira dana ko gis. Wala yatasaaluuna, te duñ nekk de laajante seen mbir ci àddina. Buñ demee ba àllaaxira de laajante mbiri àddina, duñ ko tal foofa de. Da nga jàng feneen. Mu ne fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Da ngay xam ne àllaaxira ay barab yu bokkut la. Day am barab yoo xam ne duñ ca tala laajante dara. Mooy wala yatasaaluun. Am barab yoo xam ne xëy na laajante dana am. Moo ne fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Noonu ngay boole ñaari wax yi. Su boobaa nag danañ peese jëf yi. Fa man saqulat, ku diis na, mawaasiinuhu, yañ ko peeseel. Benn peese kaay la. Waaye lañ ca peese moo bëri, moo tax ñu jam xool ko. Ànd ak mawaasin bii nag moom jamoo mawsoon la. Koo xam ne peeseel nañ ko xiw yu bëree bëri, mu am ci poids. Ulaayika ñooñu le, hum ñoom, almuflihoona ñooma de way texe. Ñooñ ñooy ñii texe. Xam ne seeni hasanaat dafa am poids. Wa man xaffat, ku xoyof na, mawaasiinuhu, ay peese waayam, koo xam ne ay sayyi'aat la am, xamul benn poids ci hasana, kooku fa ulaayika ñooñu le, fa ulaayika ñooñu le, alladina ñooy ñi nga xam ne xasiroo pertal nañu, anfusahum seen bopp. Ñooy ñi pertal seen bopp, gaaraluñ seen bakkan dara lu dul mbugalam Yàlla, gaaraluñ seen bakkan ci dara lu dul sànjam Yàlla. Foofu moo ci tegu wala foofu mbokk ci. Xaalidoona way bel lañ fii jahannama, ci safaraaw jahannama. Ñooñu dañ leen a dugal ci safaraaw jahannama. Suñ ca duggee ca la ñoo sax. Talfahu dana ñorome. Mooy dana lakk. Talfahu dana ñorome. Wujuhahum seeni cëlmaay. Annaaru safara. Wahum te ñoom. Kaalihoona way siiñ lañ. Fiihaa ci safara. Dañoo nekk ci safara. Muy leen lakk. Bu leen di lakk tuñam kaw mi, da koy ras mu jëm ca bakkan ba. Tuñam suuf mi, muy ko ras mu jëm ca suuf. Ba nga xam ne ni nga gis gàtt buñ médd, buñ wisam demel. Gàtt buñ wisam na nga gis muy mel ci siiñ, noonu la ñuy mel. Waaw, daf leen di lakk ba nga xam ne gàtt buñ wisam, ni nga gis bëñ yi de génne, ndax safara si ras na tuñ mi, ñoom itam noonu la ñuy mel de. Xam nga siiñ boobu du siiñab ree. Tal foofu dana lakk, dana ñorome. Wujaahum seeni xar kanam. Annaaru safara. Wahum te ñoom kaalihoona way siiñ lañ. Fiyaa ci safara. Ndax lan? Safara dafay wak seeni tuñ. Tuñam suuf mi da koy wak mu jëm suuf. Tuñam kaw mi mu ñoddi ko mu jëm kaw. Noonu la koy def de. Borom bi ne leen, ñu ne leen nag, borom bi dana leen wax ci làmmiñi malaaka ne alam takun, xanaa nekkuloon, ayaati samay aya, tut laa defi ko jàng, aleykum ci yéen, fa kuntum ngeen nekkoon, tukaddiboona de weddi, bihaa ci samay aya. Suba borom bi dana leen wax ci làmmiñi malaaka yi ne leen lii dal leen, alquran dikkoon na ci àddina, ragal looxoon leen ko, déggoon ngeen ko, lu taxoon gëmu leen ko, weddi ko? Loolu lañ leen a wax de. Alam takun, xanaa nekkuloon, ayaat yi samay aya, tut laa defi ko jàng, aleykum ci yéen, du yónni woon naa ab yonent, joxoon ko aye bu leen di ragalloo mbir yi, jàngoon na ko. Fa kuntum ngeen nekkoon, tukaddiboona de weddi biha ayaat yi, ngeen weddi ko. Loolu lañ leen a wax. Mu nekk istifham bu xam ne yedde dëgg la. Nga seet li ñuy lay. Xaalu ñu naan ñi mujj naan, rabbana e yow suñu borom, xalabat not na, alayna ci nun, siqwatuna suñu texe hadi. Dañoo ñàkk sens rek. Yëg suñ bopp ba hëppale suñ bopp gëm sa yonent ba. Loolu moo ñu xalak. Wala boog yu bon yañ dogaloon ci ñun mu dal ñu, moo ñu xalak. Wa kunna nekkoon nañu xawman di aw nit, daalliina ñu de way réer walis gindeeku.
Dañoo réeroon, ginde kuuñoon, moo taxoon rek gëmuñoon yonent ba. Rabbana, e yow suñu borom, axrijna, yaa génne ñu, mina ci safara, fa in udna, buñ dellooti ci weddi, fa inna ñu zalimuuna way tooñ lañ. Dañoo bëggoon nga génne ñu safara rek, su boobaa moom ñun duñ la boyati mukk. Buñ demee ba dem safara, ba lakk ba mel nii, borom bi wax leen lii, nii la ñuy layee, naan ko dañoo bëggoon nga génne ñu safara rek, duñ la moyee. Rabbana, e yow suñu borom, axrijna, yàlla nag ñu génne, minha ci safara, fa in udna, buñ dellooti ci moy la, suñu génne ñi moyati la, fa inna naka ñu zalimuuna way tooñ lañ. Borom bi tontu leen. Qaala, borom bi wax leen ci làmmiñu malaaka ne ixsa'u, sori leen, fiyaa ci safara, waaye dugg leen ci biir safara. Ixsa'u, dawkat la ko arab di dàqee. Ni ñuy xàjjee dawkat, noonu la leen di xàjjee. Ne aywa ci safara si laa wax. Wala tukallimuuni, bu leen ma waxee affaire yëkkati mbugal, moom ba leen ko wax, dugg leen ci biir safara si laa wax. Loolu la leen di wax. Su ko defee buñ fa nekkee, dañoo mujj di baw comme safara, ndax sonn lool. Yal nañ ci Yàlla musal. Innahu, naka luy mbir, kaana, nekkoon na, fariqun, ab kuréel, min ibaadi, ci sama jaam ñi, yaquluuna, doon wax ne, rabbana, e yow suñu borom, amanna, gëm nañu, faxfir, yàlla na nga jéggal, lanaa, ñaal ñu, warhamna, te yàlla na ñu yërëm, wa anta, yow, xayru rahimin, yaa gën ci way yërëme yi. Dafa am samay jaam yu gëmoon sama yonent, jël seen lépp jox ma ko, dama ñaan njéggal, dama ñaan yërmande, ndeg hóolu ne maa gën ci ñi yërëme. Fattaxastumuhum, ngeen jàpp leen, suxriyan, ñu di ñu ngeen di reetaan. Ngeen jël ñooña de leen reetaan. Yéen a daan reetaan Hammaar, yéen a daan reetaan Suhaybu, yéen a daan reetaan Bilal. Yéen la woon, yow Walid ibnul Mughira, yow Abu Jahlin, yéen a daan def loolu, yéen a daan def loolu. Hatta ansawkum, bañ fàtte loo leen. Sikri, sama waade, wala sama fàttaleku, da ngeen nekk di saboote ñooñu, ba far mu xañ leen gëm Alquran. Wa kuntum, nekkoon ngeen, tadhakuuna, daan reetaan, minhum, ci ñoom. Dafa am ñu ma gëmoon, jël seen lépp jox ma ko, xenu ci man. Ngeen def leen ñu ngeen di reetaan, ba tax seen yoon nekkatut ci topp ma. Waxtu wu ne yéen ngi cuqi cuqi dere. Xamoon na de. Inni, naka man nag, jasaytuhum, fayee naa ñooña, al yawma, ci tey, bima sabaroo, ca seen muñ ga. Annahum ngay jàng wala? Ne annahum, naka ñoom, hum ñoom, alfaizuuna, ñooma de way texe. Ñooña la doon muñ ci yejji ga ngeen loon doon yejji, ca lor ga ngeen loon doon lor. Ñoom laa de fayee tey, ñooy texe de, dem àjjana. Ndax seen liggéey ba loolu la déggoon. Yéen nag seen liggéey bi, fay gi mu déggoon ngeen am de. Bu ko defee xaal borom bi wax leen ci làmmiñu malaaka. Borom bi mooy wax ak ñoom ci làmmiñu malaaka. Kam naka day labistum ngeen sax fil ardi ci suuf si. Daf leen naan waaw yéen, suuf si li ngeen fi am ñaata la? Comme àddina la ngeen fa dundoon, nu mu toll? Gannaaw bu ngeen dee, avant ngeen di dekki, li ngeen tëdd ci seeni bàmmeel, nu mu toll? Borom bi dana leen wax loolu. Adada siniina, ci limu ay at. Xaalu, ñu ne ko, labis naa, sax nañ daal, yawman, fan, aw baada yawmin, wala lenni fan. Suba nekk fa àddina baag te dayu bàmmeel ba day gàtt ak ñoom, ba mel ak ñoom ni benn fan la, wala boog matul fan. Ñu ne ko fas'al, laajal daal, alhaadiina, malaaka yi daan lim jëfi bindeef yi. Ñun daal temps yi loolu xamuñu ko sax. Xanaa malaaka yi ñu daan topp daal, di bind seeni jëf, suñuy jëf, xëy na ñoom xam nañ lañ am ci àddina. Xaal, borom bi ne leen, in labistum, saxu leen fa woon de, illaa qalilan, ndare loo néew a néew. Dégg nga? Da ngeen fay sax lu tuuti la de. La annakum, su fekkoon yéen, ta'lamuuna, xam ngeen li ngeen a sax ci àddina, safara, ni muy yàggee, Da ngeen xam ne seen sax ci àddina lu tuuti la de. La annakum, su fekkoon yéen. Ah? Waaw, loolu la. Kuntum, nekkoon ngeen. Taalamuuna, di xam li ngeen a sax ci safara ni muy yàggee. Kon da ngeen xam ne seen saxa fa àddina du dara de. Xitaab bi nit ñépp ko bokk rek. Afa hasibtum, da ngeen a jortu ne annama xalaqnaakum, bind nañu leen, habasan, ngir fo. Da ngeen foog ne yéen bind giñ leen bind tegeewut ci kaw hikma. Da ngeen xam rek. Te seen xam gi war da jëriñ dara. Loolu ngeen foog. Def loo xamut njëriñ. Koo xamut wala ku defo moo koy def. Yàlla xam ne te du fo. Kon lu mu def njëriñ a ngi ci. Def loo xamut njëriñ. Koo xamut wala ku defo moo koy def. Yàlla moom xam ne te du fo. Kon kay lu mu def njëriñ a ngi ci. Da ngeen a foog ne dañ leen bind, bind gi warul jëriñ dara. Du loolu de. Wa annakum, ak naka yéen, laa turjaxoona la ñuy jàng de. Deefu leen delloosi. Ilaynaa, jëm ci ñun. Wala da ngeen foog ne ku ci dee rek jeex na. Bis lu ñëw mu delsiwaat ci ñun. Ñi xatte ko fay ko jëfam. Mbir yi demee wut noonu de. Bind gi dafa laaj ngeen jaamu ñu. Fa taala, màgg na. Allahu Yàlla. Borom bi xelloo wut ak fo. Xelloo wut ak lépp loo xam ne waruñ ko wax ci matam. Al maliku, kay buur. Al haqu, ku daa ji sax. Laa ilaha, déet buur boo yeyoo jaamu. Illa huwa, ndare moom. Rabbul arsi, mooy borom ars. Al karim, aras ba daa ji tedd. Wa man yad'u, ku jaamu na mu. Mahallahi, ànd ak Yàlla. Ilahan, buur, aaxara, bu di beneen. La burhana, déet lay nag, la woo de ko ñaal. Bii ci jaamu ci buur boobu. Kuy jaamu ku dul Yàlla. Te loolu ku koy def amoo fenn foo ko teg. Ndax duut ne dalil aqli moo la ko wan. Duut daxan mun daroor yi moo la ko wan. Duut ab yonent moo la ko wax. Waaye ku ko def, fa innama xisaabuhu, naka xisaabam mooy fay ak liggéeyam. Inda rabbihi, nekk na fa boroomam. Innahu, naka luy mbir. La yuflihu, du texe. Alkaafiroona, way weddi Yàlla yi. Xéefar du dajeeg Yàlla di xam foofale falaa. Wa qul, waxal yow Muhammad, ne rabbi, e yow suma borom, ixfir, yal na nga jéggal mboolem jullit ñi. Warham, te yal na nga yërëm itam mboolem jullit ñi. Dañoo xasaf mafool mi. Xasaf mafool day tegtale matale. Ixfiri dunuba kullaha warhamil ibada kullahum. Loolu rek la, dégg nga. Ixfir, yal na nga jéggale bakkaar yi yëpp. Warham, te yal na nga yërëm jaam ñi ñëpp. Wa anta, yow, xayru rahimin, yaa gën ci way yërëme yi. Kuy yërëme yaa ko gën. Lii mooy suratul muminuun. Dañuy dugg suratul nuuri ba ca kanam. Saar wi moom madaniya la. Ay xattey sariya mu ngi ci. Affaire haddu zina ci la nekk. Hadisul ifki ci la nekk. Yeneen maanaam mbiru ifku ci la nekk. Yeneen nañ ci itam. Bismillahi rahmani rahim. Mu ne suuratun, lii aw saar la woo xam ne anzalnaaha, wàcce nañ ko ñun Yàlla. Lii saar la wu xam ne ñun Yàlla ñoo ko wàcce. Wa faratnaaha, ñu faratal ci yéen topp li ci ne. Dégg nga? Wa faratnaaha, ñu faratal ci yéen topp li ci ne. Wa anzalnaa, wàcce nañu. Fiiha, ci saar wi. Ayatin, ay aaya. Bayyinaat, ñu de way leer. Laallakum, ndax yéen. Tadakkaroona, ngeen waadu. Wàcce nañ ci ay bayyinaat yu leer pour ngeen man cee waadoo. Su ko defee, li ñuy njëkk a jàng mooy haddu zina. Asaaniyatu, jigéen ji def zina. Wasaani, ak góor gi def zina. Mën naa am xoon waan la.
Ci liy ñëw. Subaa fajli doo bopp wax la. Xëy loolu mooy masabu siiba wayi. Wala boog mubtada mi dafa lamboo maanaam sarta rek. Illi doo mooy xabar nekk jawaab. Lu ci nekk wax nañu ko. Ba ñooy jàng affaire sàcc, ci góor gi lañ dalee woon. Ñu ne wa saariqu wa saariqa. Ñuy jàng affaire sina. Dalay ci jigéen ji. Ne assaaniyatu wa saani. Li ko def mooy sàcc yëfi doole, yëfi njàmbaar la. Ci góor lay xëppee. Moo tax ñi dalee woon ci góor ñi. Buy sina nag yëfi bakkane ak yëfi bànneex la. Te ci jigéen ñi la xëppee doole. Loolu moo tax ñi dalee tudd leen. Mu ne ki def sina muy góor, wala mu def sina te de jigéen, te nga xam ne sangewu wut, te nga xam ne sangewu wut, buy ko sangewu kay, ijmaa moo saxal ne dañ koy jam. Fajli doo na ngeen caw. Jalada jot na deram. A faamal bihi wa asib jildun der. Door ci der. Ne jalada jot na deram. Faamal bihi wa asib. Loolu la rek, dégg nga. Dañ daan jàng ci lamiyatul af'al. Fajli doo na ngeen dóor. Kulla wahidin képp kenn. Minhuma ci assaaniya wa saani. Mi'ata jaldatin 100 yar. Ki def sina moo xam góor la, moo xam jigéen la, waaye sange huhut, dañ koo caw 100 yar. Bu dee ak góor, ñu tumarankel ko ren ba déwén, loo sunna ko saxal. Bu dee jaam nag, dañoo def tansiful haddi, caw ko 50 yar. Wala taaxuskum bu jàppaleen nag, bihima ci assaniyatu wa sani, rafatun yërëm, fii dinillah ci hatteb Yàlla. In kuntum bu ngeen nekkee, tu'minuuna di gëm, billahi ci Yàlla, wal yawmi ak bis, alaxiri bu daa ji mujj. Su dee gëm Yàlla moo ne ci yéen, ak gëm àllaaxira moo ne ci yéen, koo xam ne def na lum xeyoo xey géten bii, na ngeen ko géten géten ba su yoon santaane. Dégg nga? Na danga ko yërëm ba doo dawal ci kawam xatte bi Yàlla. Kooku jaaduwul. Ndax borom bi gënoo koo xam néew doole jaam ñi, te ëppoo ko yërmande ci jaam ñi, te moo santaane lii ci jaam bi. Kon war nga ko def. Wala taaxuskum bu jàpp leen. Bihima ci asaniyatu wasani rafatun yërëm. Fii dinillah ci xatte bi Yàlla. In kuntum bu ngeen nekkee. Tu'minuuna di gëm. Billahi ci Yàlla. Wal yawmil axiri ak yawmul axiri àlaxira. Xëyoon a géten. Yaa ko war a géten. Bal naan dama ko yërëm. Nang ko géten géten bi Yàlla santaane. Su dee iman moo nekk ci yow. Billahi wa bil yawmil axir. Mbiru moomin dey nii la war a tëddee. Abdullah ibnu Omar dafa am jeebeeram bum doon géten. Taxawal ko, dóor ko. Ba dóor yi pare. Fekk doom jàng fa. Xam naa li bàyyam bi def daal, dafa xaw a xoyof ak moom. Maanaam dóor yi daal dafa xiiru dara. Moo bàyyam nee ko: wala taaxuskum bihima rafatun fi dinillah. Loolu la wax bàyyi ji, in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir. Waaye xam nga mag ak gune du ñem. Bàyyi ji def ne ko: caw ko lañ ma sant, santuñ ma rey ko, caw naa ko. Kenn waxu ma rey ko, caw ko lañ ma wax, caw naa ko. Li ma wax dégg nga. Wal yasaat na fekkee xasaabahuma seen mbugal ñoom ñaar. Muy asaniyatu wasaani, géten yooyu ñi di leen géten. Na ko teewee taifatun ak ab kuréel. Minal muminina ci jullit ñi. Kooku xëyoo géteni sina. Buñ koy géten, na xam ñu ko fekkee. Man naa xam ñaar la, wala ñett la, wala ñeent jëm kaw. Ñeent ñi nga xam ne ñoo mën a seede sina, yoon saxal ko. Lum tuuti tuuti, lim bu tollu noonu, war nañoo fekke haddu sina. Assaani aji def sina ju góor.
Góor guy def sina la yankihu du mu denc illa saniyatan ndara jigéen ju daa ji def sina aw musrikatan wala jigéen ju daa ji def sirku. Góor guy fo jigéen juy fo ni moom, moom la xelloot, wala jigéen joo xam ne musrika billahi la, moom la xelloot. Man naa xam fokkat ñaare duy gën di bëgg koobaa, suñ demoon bay takk jabari ku mel noonu rek la ñuy bëgg daanaka. Ka ñuy dajee ci caaxaan la ñuy dajee tey rek. Man naa xam loolu lañ ci jublu. Wa saaniyatu ndaw suy def sina la yankihuha du ko denc illa saanin ndare góor gu daa ji def sina aw musrikun wala góor gu daa ji def musrik. Jigéeni fokkat it góor ak fokkat lay dajee rek wala góor ak xéefar, loolu lañ ci jublu rek. Ah, jigéeni fokkat góor ak fokkat lay mën a dajeet, góor ak fokkat jigéeni fokkat lay mën a dajeet. Inna tuyuura ala askaliha taqa'u. Ñu ne njanaaw bu naawee ba mu xeetoot ca lay dali. Léebu la rek, dégg nga? Loolu lañ bëgg a wax rek. Fo daal góor gi koy def ci jigéen ji koy def la ko mën a xamee de. Fo daal jigéen ji koy def ci góor gi koy def la ko mën a xamee de. Su boobaa waxuñ ne duñ ko denc, waaye yan ki mën a yetta u dafa am ñoom noonu lañ ko déggee rek. Asaani aji def sina ju góor la yankihu du mu sëyët, mooy du mu foxat illa saniyatan aw musrikatan. Wa saniyatu jigéen ji def sina la yankihuha du ko denc illa sanin aw musrikun ñoo xelloo. Wa hurrima haraamaleef na saalika loolu te mooy denc jigéen ji def sina alal muminin ci julit ñi tànneef. Julit ñi nga xam ne ay tànneef lañu, waruñu xalaat benn yoon da takk ndaw soo xam ne dafay def sina, waruñ koo def. Ku ci takk jigéen sax xamee kooko, sopp nañ mu jéggal ko. Su ko defee nag xaraam na dëgg-dëgg rek, suñ natt ne lii lu xaraam woon la, la ko folle mooy wa ankihul ayaama minkum wa salihina min ibadikum. Su waa dafay bokk ci man sooxaat yi. Xasee nit sina te teewaloo ñeenti seede, ku ko def luy saxaat te moom lay wax. Mu ne walladina ñi nga xam ne yarmuuna danañu xasee sina almuhsanaati jigéen ñu fegu ñi. Kuy jël nit ku fegu mu ne nga de ko xasee sina ñi koy def. Summa lam yaatoo topp dikkee huñu bi arbaati suhada ay ñeenti seede. Loolu ku ko def te teewaloo ñeenti seede, loolu ñu ko def ñu saxal ne gis nañ li nga wax. Faj li doohum na ngeen leen dóor samaani ne 80 jaldatan ci yar. Loolu ku ko def dañ ko war a caw 80 yar. Wala taqbaloo te bu leen nangooti lahum ñaal leen sahaadatan seede ci dara abadan faw. Te loolu ku ko def xamal ne maanduwut, mënatu seede ci lenn. Wala taqbaloo te bu leen nangu lahum ñaal ñooñu sahaadatan seede ci dara abadan faw. Ulayka ñooñu hum ñoom alfasiquuna ñooma de way génn topp. Liñ def kabira dëgg la, fisqu dëgg la, xasee ku fegu sina lu bon la. Ku ko def war nañ laa caw 80 yar. Ku ko def itam mënatoo seede, ku ko def itam faasiq nga. Illa alladina ndare ñi nga xam ne taaboo tuub nañu min baadi zalika ci gannaaw loolu mooy xas googu, waas lahoo te ñu xéwénal seeni jëf. Fa inna allaha naka yàlla xafoorun jéggala koon la leen seen xaste ya, rahimun ku leen yërëm la. Lu mooy boo koo xam ne lii defoon na ko, waaye yàlla yankabal na ko tuub, mu nangu ne dellu na ca gannaaw, géten bi yoon tege mu nangu koo tegoo, gannaaw loolu mu xéwénal jëfam, kooku de bokkatut ci fisku bi, bokkatut ci fisku bi. Léegi ndax illa alladina taaboo min baadi salika wa aslahu fa.
Inna allaha xafurun rahim. Sett bi mu ngi xem ci ulaykumul fasiqun, waaye xàggut ca gannaaw. Su dee ca la xem, kon ku xas nit su tuubee, donte doxatut faasiq, du mënati seede ba faw, du mënati seede ba faw. Wala setti bi, ila alladina taabu, dafay romb ulaykumul fasiqun, dem ba ca wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Kon ki xas nit bu tuubee ba doxatul faasiq, dana man seede. Wuute moo ca nekk. Dafa am ñu ne setti bi ci li ci bunt bi la yem. Mooy ñi de wax ne xas nit ku ko def, donte tuub na bañ ne doxatut faasiq it, dootu mënati seede abadan, dootu mënati seede abadan. Ñenn ñu ne déedéet, sett bi xàgg na ci wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Kon xas nit ki ko def te tuub ba doxatul faasiq, tuub googu te ko doon faasiq, dana tax ñu nangu mu man seede. Te lu mu wax baax baax. Ay nit la ci sahaaba yi ñu xam ne dañoo tawat daal nit seen kër daal. Ku mel ni Hilaal ibnu Umayyata, wala ku mel ni Uwaymir, ak ñi demee noonu li, dañoo wax loo seen kër. Hilaal ibnu Umayyata dafa dikk ci yonent bi, ne ko sama soxna dama ko fekk ak diw sangam. Mu ne ko soo xeboo nga pare joxe sa gannaaw gi, boo xamul ñeenti seede dañ lay géttéen. Waaw, waaw, noonu la ko yonent bi waxe. Wala yàlla indi mbiram. Sayyidna Saad ibnu Ubaada. Saad ibnu Ubaada mooy sayyidul Xasraj. Biñ waxee Hilaal loolu, mu ne ah, yëf yi doy na waar. Yow boo duggee sa kër, fekk fa lu la neexut, di génni wutu ñu la seede, ba nga dikkee fekk nga wóoloo yow dem. Yonent bi wax wax yéen seen sang bi lii la wax, ñu ne ko bu ko jàppee dafa xaw a fiir nag. Waaye moom daal li mu d'accord daal mooy Hilaal li wax gëm na ko daal, gëm na ko, gëm na ko daal. Ñu dem dem ba ca kanam, ci la aaye bi wàcci. Bi aaye bi wàccee, yonent bi jàng ko ba ci saadiqiina bi. Mu ne ko Hilaal, kon sa àtte génn na. Li nga wax bu dee hóolu nga ko sa diggante yàlla, xatte ba ngi nii. Ñu woo ay nit ci sahaaba yi, ridwanullahi alayhim, teewloo leen, wax leen yëf yi ni mu demee, ne nañ ci wax. Ñi ragalloo Hilaal, mu ne moom li ko jaaxal diggante mook yàlla, loolu bokku ci. Dal di giñ ñeenti ngiñ, ne ashhadu billahi la ra'aytuha tazni. Comme niñ ko ko sayee noonu. Ba ñeenti baat yi jeex, mu des bu juróomeel bi. Ñu ne ko nag xëpp nay wax. Boo hóolu wut ne li ngay wax dëgg la. Mu ne amut lu muy ragal diggante mook yàlla. Andi baatu juróomeel bi. Ba mu andee baatu juróomeel bi ba pare, dem toog. Ñi xoo soxna si ragal loo ko. Mu ne borom këram waxul dëgg. Giñ ñeenti ngiñ ne borom kër gi dafay fen. Ñu ne ko da ngay juróomeelee nag. Su fekkee wax na dëgg, yal na la yàlla sànji. Mu dem bari kële. Gannaaw mu ne laa aftadihu bayna qawmi. Dal di giñ giñam juróomeel bi dem toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne soxna si mu ngi hëmb. Doom ji bu juddoo, su melee nangam, mel nangam, mel nangam, kon Hilaal mii moo ko jur, dafa fiir di tuumal jabaram rek. Loola xam nga mujiza la. Su melee nangam, mel nangam, mel nangam, kon ndaw si moo huruj borom këram, diw sangam moo ko jur. Doom ji ba mu juddoo, mel nañ wax ne su ko melee borom kër gi juru ko. Yonent bi wax ne lawlal aymaanu la kaana lii wa lahaa sha'nun. Waaw, su du doon liñ ko giñ loo ba mu giñ, kon dana ko ma jaaral. Loolu wax dëgg yàlla. Way mir moom ba mu ko gaaree, boo ko yonent bi rëbbooyee, ba mu rëbbee soxna si rëbb ba yonent bi wala ko la fase naa ko. Moom bari moom ba mu demee ne bala ñu ko wax dara, waaw, moom fase na bala bëggatu ci kii dara.
Moom daal ba mu defee lihaan bi, bala ñoo lijjanti dañ nekkati duñ nekkati daal, la wax ne moom fase na, bëggatu. La bëggatu boo kenn tuddatee kii. Moom lay wax. Mu ne walladina ñi nga xam ne yarmoona danañu tuumaale sina azwaajahum seeni soxna. Ñi wax ne seeni soxna dañ leen fekk ak nit. Fekkin wu jagadi. Walam yakun te nekkut. Lahum de leen ñaal. Suhada ay seede yuy saxal loolu. Te xamuñ ñeenti seede yuñ ko saxale. Illa anfusuhum xanaa daal seen bopp rek. Xanaa daal dugg nañ ci seen kër rek. Fekk nañ ci seen kër lu leen neexut. Fekk na kër nag bari na lu cay nekk. Borom rek moo koy xam daanaka. Ñooñu fa sahaadatu ahadihim. Seede si kenn ci ñoom. Loolu ku ko def la koy musal. Arbaa shahadatin. Mooy mu seede ñeenti seede. Dañ koo nasab muy masdar ci fi'l buñ fi asafe. Fa shahadatu ahadihim ay yashhada arbaa shahadatin. Arbaa shahadatin mooy mu seede ñeenti seede. Billahi ci Yàlla. Dafay wax ne ashhadu billahi. Ne innahu naka moom. La mina sadiqina. Mu ngi bokk ci way dëggal yi. Ci lim wax jabaram. Dafay def ashhadu billahi la ra'aytuha tasni. Wala ashhadu billahi la sanat. Noonu la koy waxee ba muy ñeenti yoon. Wal xaamisatu. Aji juróomeel ji. Bay juróomeel ba nag. An naka luy mbir. Laanatullahi rëbb ak Yàlla. Alayhi nekk na ci moom. Yàlla na nekk ci moom. In kaana bu nekkee. Minal kadibin. De bokk ci way fen yi. Mu wax ne su fekkee dafay fen, yal na ko Yàlla rëbbu. Mooy nim dàqee ndaw si ci daayira njabootam, yal na ko Yàlla dàqee ci daayira yërmande. Loolu la bëgg a wax. Loolu nag mooy dàq. Mooy nim dàqee ndaw si ci daayira njabootam, yal na ko ko Yàlla dàqee ci daayira yërmandeem. Loolu lay juróomeele laanatu mooy loolu. Su boobaa nag wa yadra'u dana jañ. Anha walis ndaw si. Alxasaaba gétte ni njaalo. Ndaw soosu nag la koy mën a fanqal gétte ni sina su boobaa. An tashhada ba mu seede at. Arba shahadatin ñeenti seede. Billahi ci Yàlla. Day giñ ñeenti ngiñ. Ne innahu naka jëkkëram. La minal kadibin. Mu ngi bokk ci way fen yi. Ashhadu billahi laqad kadaba. Wala ashhadu billahi ma zanaytu. Loolu lay wax ba mu de ñeenti yoon. Wal xaamisatu aji juróomeel ji. Mu juróomeele an naka luy mbir. Xadiba yàlla na sànji. Allahu Yàlla alayha ci moom. In kaana bu nekkee. Mina sadiq moom jëkkëram. Mina sadiqin de bokk ci way dëggal yi. Mu juróomeelee ne su fekkee borom këram li mu wax ci moom dëgg la. Mer mim teg borom këram ak bokkam yi. Yal na ko Yàlla mere lu tollu noonu. Kum ci mën a doon la mooy ñaan Yàlla boppam. Moo déggoog lim liggéey. Moo déggoog lim liggéey moo tax. Borom bi ne walaw la fadlullah. Bu du doon ngëneelal Yàlla. Aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem. Borom bi tabaraka wa taala. Su du doon ngëneelam ci yéen ak yërmandeem. Muy leen suturaal ci yu bari. Wa anna Allah ak naka Yàlla. Tawaabu nangu haa koon tuub la. Ak ni mooy nangoo tuub ci yu bari. Hakimun aji ñaw la. Te ku ñaw ci li muy xatte la. Su fekkoon du yii, konoon mbir doon na demee neneen. Konoon mbir doon na demee neneen. Waaw. Konoon mbir doon na demee neneen. Hadisul ifki moom la ñooy jàng, dañ romb hisib bi tuuti, waaye dañ ko jàng ba mu jeex nag. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci aadam, bu daan xeexi dafay ànd ak kenn ci waa këram, kenn ci soxnaam. Su ko defee dañ koy tegoo bant rek. Ku dajal bantab dem bi yaa de dem. Léegi nag xare Banu Mustaliq, ba nga xamee ne waajal nañ ko ba war a sës ca dem ga, Bañ tegooxee bant, bantab dem ba Sayyidatuna Aïsa moo ko dajjaloon radiyallahu anha. Booba jigéen ñi dem xare, ci biir teg la ñuy nekk. Teg gi dañ koy hub, ndax góor ñi duñ leen gis. Ci soxna yonent bi. Kuy war a dem dañuy yësal gëlëm, yëkkati teg gi teg ko ci, gëlëm gi jóg mu ànd ak nit ñi dem. Léegi nag xare Banu Mustalix ci lañ nekk. Ba xare bi jeex. Balaa xare bi di jeexaat nag, Sayyidatuna Aïsa soxla wono gaar na ko. Mu dem fu mu soree nit ñi. Balam doon dox sotti. Mu del si haat. Dikk fi mu toogoon. Bi mu dikkee fekk mu ngi am benn caqab wurus boo xam ne xamoon na ko. Mu gis ne xameetu caq bi. Mu ragal ne fam demoon la ko la rotee. Mu ne dafa dem seeti ko foofale. Ba mu demee desee caq ba, balaa dikk xare bi pare. Nit ñi biñ ñëwee, xamuñ ne soxna si newu fi. Dañoo yëkkati teg gi rek, teg ko ci gëlëm gi. Fekk am na kuñ naan Safwaan ibnul Muattal. Nit ku baax a baax la woon. Ñaari yonent bi bu xootee am jihaad, moom bu demee, bu ñu waxee ne xare bi jeex na, bañ xeewi nit ñi, daf fee des ba ñépp dem. Bu ko defee fu nit daloon rek, moom dana fa dem. Ndég bu xamee lu fi waay fàtte, moom mu yëtaale ko. Moom loolu moo doon liggéeyam. Waaw, buñ xeewee nit ñi daal ba nit ñëpp dem, dana xaar ba kenn du fi desati. Mu wër barab yëpp, fu nit daloon rek, dana fa àgg, ndég lu waay fàtte rek, mu yëtaale la ko. Loolu moo doon mbiram. Sayyidatuna Aïsa ba mu demee, gisut caq ba. Mu del si haat fi xare bi nekkoon, fekk nit ñi dem. Ndeke caq bi dafa daggoon. Mu ngi ci ros fi, mu ngi ci ron fi gëlëm gi yësoon. Bu ñëwee gis na caq bi. Xelam may ko ne buñ ma nemmeekoo, dañ ma seet si. Waa toog fiñ ma ba, seet si bi gën a yomb moo di gën de jaari feneen. Loolu la Sayyidatuna Aïsa wax. Ba mu ko defee fi mu toog, foofu la ko nelaw fekk. Safwaan mu ngi ci aadam bi. Bi nit ñi demee ba muy dox ci dal yi, bi mu gisee soxna si yonent bi xamoon na ko. Njëkk ñi sadd kiiraay xamoon na ko. Bi mu ko gisee mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baatam boobule ci la soxna si xeexoo. Moom nag dafa yësal gëléemam rek. Soxna si war. Mu jiitu. Dafa mat gëlëm gi. Soxna sang ci kaw gëlëm gi. Geesoo xut waxut. Soxna si waxut. Bañ dab nit ñi. Xandee gañ xandee fañ doon xaree nag. Bañ dab nit ñi nag. Ñenn ñi wax ci wax yoo jaadu hadee jaadu hadi. Xas leen ci xas yu doy waar. Ñi ci gënoon a xiir nag mooy Abdullah ibn Ubay rasul munafiqin. Loolu la ñuy wax mbiru ifku. Moom lay jàngale. Moom lay jàngale, dégg nga. Xissa bi gudd na. Waaye xulaasa bi moom loolu la. Xulaasa bi loolu la. Ay wax la yoo xam ne dara du ci dëgg. Moom laa wax ne inna alladina, naka ñi nga xam ne jaa oo dikkee nañ bil ifki ci fen, usbatun am mbooloo la, minkum ci yéen. Diggante Safwaan ak Aïsa ummil muminin, ña ca wax seen wax yu bon ya, ci yéen ñii lañ nekk. Ñu ne jullit lañ. Laa taxsibuuhu, baleen jortu ifku bi nag, sarran muy hay, lakum ñeexal leen. Bal li fi nekk, huwa moom, xayrun hiw la, lakum ñeexal leen. Bu leen ko foog muy lu leen a wàññi dara. Ndax yéen ñiñ tooñ, da ngeen ci amee tiyaaba rek. Waaw, yéen ñiñ tooñ, da ngeen ci amee tiyaaba rek. Li kulli imri'in ñeexal na jépp waay, minhum ci ñi nga xam ne ñoo dikkee ifku bi, maktasaba li mu fàggu, minal ismi ci bakkaar. Kum ci mën a doon, lam ca fàggu ci bakkaar, na xam ne kenn tegoowu ko, moom moo ko tegoo. Bokk na ca ña ci yëf yi daloon, Hassan ibnu Sabitin, sairu nabi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ñooñu. Mistah ibnu Usasata, am na lu ko ci daloon. Bokk na ci ñooñu. Himna bintu Qaysin. Ñooñu ñëpp am bintu Jahsin. Am na lu leen ci daloon. Waaye walladi ki nga xam ne tawalla méngoo na kibrahu la ca gën a màgg minhum ci ñoom. Te mooy Abdullah ibnu Ubayyin. Moo wax la ca gën a bon. Mu ne kooku de la ñaal na ko. Adabun mbugal. Azim mu daa ji màgg. Kooku de lim wax. Safara àllaaxira moo ko cay fekk. La mu wax ci diggante Aïsa ak Safwaan. Safara àllaaxira moo ko cay fekk. Lawla is sami'tumuhu. Tere woon ba ngeen ko déggee. Zanna jortu woon. Almuminuuna way gëm yu góor yi. Wal muminaat ak way gëm yu jigéen yi. Bi anfusihim ci seen bopp. Xayran hiw. Wa qaalu teñ wax. Ne hada lii. Ifkun fen la. Mubiin gudaa ji bir. Lii ba ngeen ko déggee. Da ngeen waroon rafet njortu ci seen biir. Ndax jullit dafa war rafet njortu ca morom ma. Jàpp ne feni neen la. Lii mu wax ne moom ngeen waroon def de yi. Kuñ naan Abu Ayyub al Ansari yi. Mooy ki yonent bi daloon këram bi mu gàddayee Makka. Te sancagul këram. Moom de lii moo ne ci moom. Wax ja de ba mu àggee ci moom. Wax na soxnaam na ko. Foogee huma la ko yow de. Yow mii foogee huma la ko de. Te li ma fas mooy yonent bi ni ma gënee noonu la la Aysa gënee. Waaw. Loolu la ko waxoon de. Waaw, moom Abu Ayyuba. Da waxoon soxna si ne ko. Yow de soxnaam la ko ne yow de man foogee huma la lool mukk de. Foogee huma la lool mukk de. Te nag ni ma yonent bi gënee Aysa noonu la la Aysa gënee. Yonent bi moo ma gën, moo ma gën le lépp. Aysa kii soxnaam moo la gën yow. Te rewoon ngeen am pas-pas boobu. Lawla istami'tumuhu. Tere woon ba ngeen ko déggee. Sanantum mu jëfandikoo iltifaat. Jël simi saayir. Teg ko ci barabu damir. Pour xam ne ne jullit ñi dañoo war a hóolu ante ñoomu neen. Zanna jortu almuminuuna. Way gëm yu góor yi. Wal muminaat ak way gëm yu jigéen yi. Bi anfusihim ci seen bopp. Jullit ñoomu neen foogante ci seen bopp. Xayran hiiw. Wa qaalu ñu ne. Haada lii ifkun fen la. Mubin bu daaji bi. Lawla jaa'u terata ñu dikkee. Ñoom mbooloo mi wax wax ji. Tere ñu dikkee. Alayhi ci wax jooju. Bi arbaati suhadaa. Ci ñeenti seede. Li ñu wax nii. Ay jàmbur lañ ko wax. Ku xas jàmbur. Indil ñeenti seede. Nañ indi ñeenti seede. Fa it lam yaatu bu ñu dikkeewul. Bi suhadaa yi ci seede. Suñ indiwul ñeenti seede. Yu saxal li ñu wax. Ci diggante Aysa ak Safwaan. Ulaayika ñooñu le. Indallahi fa Yàlla. Hum ñoom alkaasibuuna ñoom de way fen. Nañ xam ne ñoom la sariya bi di fenloo. Ñoom la sariya bi Yàlla bi fenloo. Walaw la fadlullah. Bu duroon ngëneelal Yàlla. Alaykum ci yéen. Wa rahmatuhu ak yërmandeem. Fi dunya ci àddina. Wal axirati ak àllaxira. Bu du doon Yàlla lim leen a baaxee. Da leen yërëm ci àddina àllaxira. Lamassakum kon laal leen mooy jot leen. Fii maa ci li nga xam ne afattum xuus ngeen mooy bëril ngeen wax. Fii ci moom. Adabun mbugal azim mu daaji màgg. Bu du doon ngëneelu Yàlla. Ak yërmande Yàlla. Yéen ñi wax ci diggante bi. Seen wax ji mën na leen a indil. Mbugalam àllaaxira mu diis a diis. Ndax ñetti yëf a ngi ci. Yoo xam ne lenn ci jaaduwul. Moom lay wax. Italaqawnahu ba ngeen de ko tàccu. Bi alsinatikum ci seeni làmmiñ. Yéen a ngi koy wax ci seeni làmmiñ. Te du ne xol yi fañ am benn màndarga. Buñ ko foogee. Xam nga jaaduwul. Wa taquluuna ngeen de wax. Bi afwaahikum ci seeni gémmiñ. Maa lu xam ne laysa lakum ñaalul leen. Ilmun xam bihi ci moom. Xamu leen ci xam-xam.
Noppi wu leen ca. Xam nga loolu itam jaaduwut. Wa taxsibuunahu, ngeen jortu ko. Hayyinan, muy lu yomb mbir. Mel ni bàkkaat xamu ca. Wa huwa, te moom. Indallahi, fa Yàlla. Azim, aji màgg la. Mel ni du dara, mel ni defu leen ko muy dara. Tem nekk bàkkaar bu rëy fa Yàlla. Ñetti yëf a ngi nii yoo xam ne dal na leen ci seen wax ji. Yéen a ngi koy wax. Du ne benn màndarga bu ngeen ko foogee da ngeen ci am. Yéen a ngi ciy xuus. Amu leen ci xam-xam. Yéen a ngi ko doxadal. Te muy lu rëy fa Yàlla. Wa tahsibuunahu, ngeen jortu ko. Hayyinan, muy lu yomb. Muy lu doxadi, bàkkaat xamu ca. Wa huwa azim, aji màgg la. Indallah. Walaw la is sami'tumuhu. Tere woon ba ngeen ko déggee. Xultum, ngeen wax ne. Maa yëkkoonu, nekkut de xel la. Lanaa, ñeexal ñu. An natakallama, ba ñu waxat. Bi hada, ci lii. Subhanaka, tudd na ma sa sell. Wala subhanaka, kéemaan ñaal na, kéemaan la. Hada, lii, buhtaanun, fen la. Azim, bu daa ji mag. Ba ngeen ko déggee, da ngeen waroon a wax ne lii làmmiñ waru koo tudd. Ndax fen ñu sosal nit la. Seydina Omar wax ba ma sey ci moom, da waxoon ne hada buhtaan. Ci muwafaqaati Omar yi ci la bokk. Hada, lii, buhtaanun, fen la. Azim, bu daa ji mag. Yahidukum, dana leen waat, mooy dana leen tere. Allahu, Yàlla. An ta'udu, ci bu ngeen delluwaat. Li mislihi, jëm ci kemam. Abadan, faw. In kuntum, bu ngeen nekkee. Mu'minin, da way gëm. Su fekkee ak ngëm moo ne ci yéen. Lii moom bu ko kenn laala teg làmmiñ. Lu ko mel itam ba leen ci duggati. Dere jullit ñi da leen ko bàyyi xel. Wa yubayyinu, dana biral. Allahu, Yàlla, lakum, ñeexal leen. Al ayaati, aya yi. Sama borom li muy santaane, wax na ko bam leer leen. Li muy haye, wax na ko bam leer leen. Wallahu, sama borom, alimun, aji xam la li muy santaane. Ku xam la li muy haye. Hakimun, aji ñaw la itam ci santaaneem ak ci haye. Inna alladina, naka ñi nga xam ne. Yuhibboona, danañu sopp. An tasiiha, bu siiwat. Alfahisatu, ñaawteef. Fi ladina, ci ñi nga xam ne amano, gëm nañ. Ñi nga xam ne daal yàq darab jullit mooy seen bëgg-bëgg. Ba nga xam ne askane leen lu bon, ñoom moo leen neex. Loolu ku ko mel. Ci Aïsa ku ko mooy rek. Waaye koo xam ne noonu mooy sa mbir. Ñooñ de lahum, ñeexal na leen. Adabun, mbugal. Alim, ma daañ métital. Fi dunya, ci àddina. Ndax war nañ leen gétén géténi xaste. Wal axirati, ak alaxira. War na mbugalam alaxira xañ na ci. Te mooy dem safara. De jël fahisa, de ko askane jullit. Ndeg bëgg ñaawal deram. Ndeg yara de ko ci ni ngay waxee. Dafay xeyale nit géténi xaste. Te mbugalam àddina mu diis la. Loolu mooy xaqiqa, mooy xas. Dafay xeyale nit mbugalam safara. Ndax moo ca yàq Yàlla. Inna alladina, naka ñi nga xam ne. Yuhibbuuna, danañu sopp. An tasiiha, bu siiwat. Alfahisatu, ñaawteef. Fi alladina, ci ñi nga xam ne amano, gëm nañu. Lahum, ñaan na leen. Adabun, mbugal. Alim, ma demuñ métital. Fi dunya, ci àddina. Wal axirati, ak àllaxira. Wallahu, Yàlla. Yaalamu, dana xam dàqu loolu de. Ne liñ wax ci Aïsa ak Safwaan xamut de. Wa antum, yéen nag, laa ta'lamuuna, xamu leen xamam. Yéen ñi ne xam na, xamu leen ne xam na de. Yàlla nag lim xam mooy xamut. Walaw la fadlullah, bu du doon ngëneelal Yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatuhu, ak yërmandeem, wa anna Allah, ak naka Yàlla, raufun, yërëmaa koon la ci yéen, rahimun, ku leen yërëm la. Bu du doon yërmande Yàlla ci yéen, fii la leen di bugalee seen wax ji. Kon léegi la leen ci bugal, waaye du leen néegi ëllëg. Yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amano, gëm nañu, laa tattabi'u, bu leen de topp, xutuwaati seytaani, yooni seytaane yi. Seytaane yim leen a rafetalal, Muy ay mooy yàlla yu ngeen a xalakoo, bu leen ci de naxu, xam leen ne lu baaxut la. Rafetal ak seytaane gi taxut muy lu baax. Wa man yattabi, ku topp na mu xutuwaati seytaane, yooni seytaane, fa innahu, naka moom seytaane, yaamuru, dana mu digle, bil fahsaa'i, ci lu bon, wal munkari, ak lu ñu sib. Sari a seytaane ku ko topp, lu bon rek ak lu sariya bi xamut, lu muy xaye ku ko topp, loolu rek ci lay dugal nit. Ndax bëggut ci nit dara lu mooy nit dem safara, te xam ne ne fasa ak munkar jëfandikoo ko day yóbbu nit safara. Loolu moo tax loolu rek lay digal nit. Yaamuru, dana mu digle moom seytaan, bil fahsaa'i, ci lu ñaaw, wal munkari, ak lu sariya bi sib. Walaw la fadlullah, bu dul ngëneelu yàlla, aleykum wa rahmatuhu, maa saka, du sell, minkum, ci yéen, min ahadin, kenn, abadan, faw. Yéen ñi wax wax ji, bu du doon yërmande yàlla, bakkat bii du ngeen ci setati mukk. Tuub du tax ñu set. Bu du doon yërmande yàlla, bakkat bii du ngeen ci setati mukk. Tuub du tax mu set. Walaw la fadlullah, bu du doon ngëneelu yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatuhu, maa saka, du sell, minkum, ci yéen, min ahadin, kenn, abadan, ba faw. Walakin allaha, li fi nekk yàlla nag, yu sakki, dana mu sellal, ma yasa, ku mu soob sellalam. Waaye borom bi nag, ku dee bàkkaat, boo tuubee it, bu ko neexee mu nangu sa tuub, sellal la. Su du doon loolu, kon bàkkaat bi du ngeen ci set. Wallahu, yàlla, samiun, aji dégg la li ngeen wax, alimun, aji xam la li ngeen ci jublu. Léegi nag bi alquran wàccee nag, setal sayyidatuna Aïsa, te kuñ naan Mistah ibnu Usasata daf ca bokkoon. Mistah ci muhaajiroona yi la bokk. Fekke woon na xare Badar. Waaye dafa amu doon doole. Taxoon Seydina Babakar doon ko dundal. Ba mu ko defee, Seydina Babakar dafa mer. Ne moom daal gannaaw nii lay doxee ci njabootam, sakka kum dénk yonent bi, dootu ko defal dara. Dagg lam ko daan defal. Giñ ne dootu ko defal dara. Alquran wàcc nag de sant Abu Bakrin jéggale. Abu Bakrin mujj kaafara ngiñam, dellu ca lam ko daan defal. Mu ne wala yaatali, bu giñ, ulul fadli, borom ngëneel yi, mooy ñi xam koom. Abu Bakrin moom moom hatte bi. Xanaa ak ñi ko ci roy ci sahaaba yi. Waaye mooy sababu nusooli bi. Minkum, ci yéen. Wasaati, ak koom. Ñun bu ñu giñ. Ay yootoo bu dee ñuy jox. Ulil qurba, bokki jege ñaale, boromi jege ñaale. Wal masakina, ak miskini. Wal muhajirina, ak way gàdday yi. Fi sabilillah, ci yoonu yàlla. Ñi nga xam ne borom xalal lañ. Buñ giñ ne duñ jëriñati mbokki jege ñaale yiñ daan jëriñ. Buñ giñ ne duñ jëriñati masakin yiñ daan jëriñ. Buñ giñ ne duñ jëriñati muhajirin yiñ daan jëriñ fi sabilillah. Wal yaafoo, nañ jéggale rek. Wal yasfahu, te nañ du mooyu, nañ jéggale rek. Ala tuhibbuun, xanaa soppu leen, ay yaxfira, bu jéggalat, allahu yàlla, lakum, ñaal leen. Du bëgg ngeen yàlla jéggal leen? Kon jéggal leen ku leen tooñ. Wallahu yàlla, gafurun, jéggala koon la ñaal ñi gëm, rahimun, ku leen di yërëm la. Abu Bakrin dellu haat te Mistah de ko defal lam ko daan defal. Ña ci xóotoon Mistah ak Hassan ibnu Sabitin ak ku mel ni soxna Abdullah ibnu Ubayyin ak Himna, ñëpp taxawal nañ leen. Ñi caw leen jëm 30 yar, taxaw gétteen leen gétteen ni xaste. Yi nga bu baax a baax. Waaye daa am na loo xam ne, waaw, ji nga Safwaan ibnu Mu'attal mi nga xam ne moom lañ tooñoon. Am na bis dajee naa ak Hassan, rey ko la fa soxla de. Rey ko la fa soxla. Gannaaw bu lii wàccee ba xam te woon mu ngi ko mer, am na kum dajee ci ñoom. Rey ko la fa soxla, rey ko de la fa soxla. Ndeg nu mu ko mere. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, yarmuuna, danañu xasee si naa, almuhsanaati, jigéen ñu fegu ñi.
Alxaafilaati ñi de way sàggan walis mooy yàlla. Jigéen ju fegu joo xam ne xelam du mosa doj mooy yàlla. Almuminaati ñi de way gëm yàlla ak yonentam bi. Ku mel noonu ñi leen di xasee sina ni ki ñii xas sayyidatuna Aysa ak ñi demee ni moom. Ñooñ de loxeenoo rëbbeef na leen. Fi dunya ci àddina. Wal axirati ak àlaxira. Liñ def mën nay waral ñu sori yërmande yàlla. Ci seen àddina ak seen àlaxira. Wala hum te ñaal na leen nag. Adaabun mbugal. Adim mu daaji màgg. Yawma tashhadu. Bis baa dana seede. Alayhim ci ñoom. Alsinatuhum seeni lammeñ. Wa aydihim ak seeni loxo. Wa arjuluhum ak seeni tànk. Bi ma kaanoo ci lañ nekkoon yaamaloona di ko jëf. Te ñii nii bu ëllëgee yawmal qiyaama, lépp luñ waxoon seen làmmiñ yi dana ko seede. Lépp luñ defoon ci seeni loxo, seeni loxo dana ko seede. Lépp luñ doxoon seeni tànk dana ko seede. Bu ëllëgee na bis boobu, mbugal mu métti lay do ci ñoom. Yawma isin ci bisu keroog, yuwaffihim dana leen matalal de. Allahu yàlla, diinahum seen fay ga, alxaqa ju daa ji sax. Bis bi buñ ci àggee, yàlla dana leen fay de. Wa yaalamuuna te danañ xam ne anna allaha naka yàlla, huwa alxaqu mooy dëgg mooy aji sax, almubin ku daa ji bir. Dañ xam ne yàlla kuy fay la. Ñi mottali aaya bi rek mbiru ifku jeex. Alxabisaatu, wëy bon yi. Mooy jigéen ñoo bon ñi. Wala kàddu yoo bon yi. Lil xabiisiina, ñaal na góor ñoo bon ñi. Kàddu yoo bon yi ci nit ñoo bon ñi lay bàyyeekoo. Góor ñoo bon ñi, jigéen ñoo bon ñi la ñuy foor. Wal xabiisoona, nit ñoo bon ñi. Lil xabiisaati ñaal nañ yu bon ñi. Nit ñu bon ñi ñooy wax kàddu yu bon yi. Ñooy def jëf yu bon yi. Comme Abdullah ibn Ubay nag ñooñu. Wa tayyibaatu way tey yi ñu sell ñi nag. Jigéen ñu sell ñi ni ki Aysa. Wala kàddu yu sell yi. Li tayyibiina ñaal na way tey yi. Mooy ñaal ñu sell ñi. Wa tayyiboona góor ñu tey ñi. Li tayyibaati ñaal na way tey yi. Sayyidatuna Aysa mu ne yàlla def seede na ko ci alquran. Ne moom tayyib la. Te dina koy damoo, daan na ko damoo. Ulaa'ika ñooñu le. Tayyiboona yeeg tayyibaat yi. Comme Aysa ak Safwaan. Ñooñ de mubarra'uuna ñu ñu setal lañ de. Mimma ci li nga xam ne. Yaquluuna xabiisoona yeeg xabiisaat yi ñu ngi koy wax de. Ñooñ de waaye waxi ñu bon ñi. Ñoom bokkuñ ci de. Lahum ñeexal na leen. Maxfiratun njéggal, ñoom tayyiboona yeeg tayyibaat yi. Dañ am njéggalal yàlla de. Wa rizqun ak warsak karim wu daa ji tedd. Dañ am warsak wu tedd ca àjjana. Sayyidatuna Aïsa ne yàlla dig na ma njéggal. Dig na ma warsak wu sell. Seede na ne man tayyib laa. Yooyu ci yim daan damoo. Ci gannaaw mbiru ifku. Ci la bokk. Xissa bi dafa gudd. Waaye niñ ko waxee ni aaya bi mën na cee leere. Kon ñu jàng lii ba suba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul karim.